Booba la dellusiwaat fekk sëñ Moustapha ca Njaareem, ñaan ko ngir dellusiwaat Poroxaan fii. Sëñ Moustapha ne ko loolu lu ñu yàkkamti woon la. Daal koy ne dawal gaaw, boo demee Basiroo nga fa, boo demee wax ko noo ko bëggee, mu defal la ko ni nga ko bëggee. Loolu it mooy booleeg sëñ Basir mii ak sëñ Moustapha. Ba sëñ bi ñëwee la ko sëñ bi na ko sëñ bi joxoñe woon rek, mooy noonu la ko ne dann mooy sunu ànd ak sëriñ Basiru ba keroog ba muy soobee suñu borom. Waaye duñ mës a dàcc, duñ mës a dellu gannaaw. Te it fekkoon na itam, macha Allah, ñu xam ci moom ak njàmbaar ak ku fit, comme nañ ko waxee woon ca gàmmu ga rek. Ndax xëy na moom xamuma woon, waaye man xamoon naa ko, ndax booba ndaw laa nekk ci dëkk bii, ndax Poroxaan gi en 66 laa fi nekk. Booba Poroxaan genn kër fi màggal, kër gi fi màggal rek mooy kër sëñ Moustapha Bassir, ñu tuddee woon ko kër sëñ Bassir. Foofu lañ daan màggale. Bu guddee dongo daara yëpp la ñuy daje ak waa dëkk yi ci wër yëpp, foofu la ñuy daje, ñu yekk boole cere yi teg ñu lekk.